Projet de la loi numéro 1 2025 portant réglementation bancaire, examen du projet de loi numéro 02 2025 portant réglementation de la microfinance. Loolee mi ngi daal di am fële ca Assemblée nationale ci teewaayu kii di Cheikh Diba, le ministre des Finances et du Budget. Léegi léegi lay doon nag. Noonu it dina daal di àddu ci yeneen ponk comme ni ko Daouda daal di junjee léegi rek ci li gën a fës ci boppu xibaar yi. Moom Farba Ngom, ginnaaw bu ñu yëkkatee li nga xam ne nag moo di immunité parlementaire am ci sàkku teefu kii di le ministre de la Justice, moom moomee nag jeudi bi, ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération, la fas yéene jàkkaarloog juge yi nekk fële ca parquet financier ñeel enquête bi nga xam jotoon ko daal di ubbi ginnaaw lii di CENTIF bu mu leen jébbale ab rapport jëmale ko rek ci li nga xam ni moo di coowalu 125 milliards. Donc moom Farba Ngom dinañ ko daal di déglu. Lu leen di toppee nag bokk na ci association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, escroquerie portant sur les deniers publics, corruption, trafic d'influence ak li nga xam ne nag moo di abus sociaux. Donc moom Farba Ngom nag, jeudi bi dinañ ko daal di déglu, waaye it boo moytuwul du doon moom kase, ndax ñeneen ñoo xam ni dañoo nekkoon fële ca trésor public, boo moytuwul dinañ leen daal di convoqué. Waaye tamit ñi nga xam ñoom ñooy yëngatu ci wàllub immobilier, seen tur fës ci lool, ñoom it boo moytuwul ginnaaw Farba dinañ leen daal di déglu. Alors Daouda, nan nga jàngatee convocation ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, mu doon lu yàgg lu ñuy daal di xaar ginnaaw CENTIF bu mu defee rapport am jébbal ko le parquet financier, parquet financier saisir le ministre de la Justice, le ministre de la Justice daal di saisir Assemblée nationale pour nu yëkkati immunité parlementaire u député bi. Depuis boobaak léegi le maire des Agnam ñu ngi koy daal di xaarandi fële ca kanamu enquêteurs yi. Loolee daanaka boo moytul jeudi bi lay doon.
Waaw, si la ni nga ko waxee ni li maa ngi lay dégg nga ne xaar bi Farba li woykat ba doon wax naan xaar bi yàgg na, waaye maa ngi ñëw. Ndax xaar dafa metti.
Moom agsi na.
Waaw, léegi nag Farba li ko dal mooy xaar bi moom yàggoon na, waaye moo ngi ñëw. Waaye nag Farba Yàlla da ko natt ne ay woyam ñi ñu ko doon woyal mooy aayo aayo Farba ari, maanaam ca jeudi bu 12 heures jotee Farba dina ñëw. Maanaam Farba dina ñëw. Loolu nag mooy xaar bi ñu ko doon xaar yàgg na, waaye nag nañu xam ne rek encore une fois Farba dina ñëw. Loolu nag si la amu ca lenn loo xam ne jaaxal nañu, mën nañoo jaaxal. Dina ñëw du ñëw wala Farba ak lu mënti xew, Farba dafay nekk dafay génn, fan la jaar, fu mu dugg. Tool yi bëri woon na, waaye jeudi dinañ xam mbir mi fan la nekk wala fan la tool. Ndaxte dégg nga fi Farba daw na, Farba ban kër la am, fu Farba jaar. Mais justice dafa war a def li nga xam ne mooy liggéeyam. Te ni ma ko waxee saa su ne, temps politique ak temps justice wute na. Le cas de Farba Ngom fi ñu toll nii ñu wax nii convocation ba jox nañ ko ko. Nañ ko ko joxee mooy ñoo ngi jaaree ci ay avocat am. Xam nga politiciens yi moom yàgg nañ lool, boo leen naree jox ñu lay dawloo jaar fii jaar fii jaar fee. Mais comme Farba moom Yàlla dafa def ne dafa teel a teg li nga xam ne moo di pôle avocat am. Mbir ma jox nañ ko ko, te buñ ko ko joxee nag mooy moom moomee war na mën a ñëw. Ay convocation boobee jàppal ne du Farba rek. Am na fi ay homme d'affaires yoo xam ne ci réew mi la ñu ne, ñu ngi cey tudd. Beneen bi mooy waa Trésor fas nañ leen déglu, maanaam fi ñu toll nii maanaam billet d'entrée. Billet d'entrée bu Farba jot na ko, mais ñeneen ñi ñoo war a jot seen billet d'entrée fi ñu toll nii. Ay école boo dawoon jàng ba ñëw, buñ la waree jox billet d'entrée fi ñu toll nii, waa Trésor war nañ leen jox billet d'entrée ñu ñëw. Mooy convocation. Ay homme d'affaires yu ñu xam ci réew mi war nañ leen jox, rawatina ñenn ñu nekk ci immobilier, rawatina xaalis bi niñ ko doon décaissé mu gaaw. Maanaam ji nga si la mbirum Farba amul lu ko gën a sérieux ci réew mi. Te li ma ciy neex mooy justice sum Sénégal. Xam nga dund gi ngay dund nii yow moo gën a neex.
Yow boo amee problème ba am problème, nit nga yoreel bor, mais ëppul junni. Sa xel dafa dal te junni neex naa gérer. Yow doo doox di laaxatu. Yow di nga tëdd ba nelaw yandoor. Waaye woyu Viviane boobu bi muy bëggante, mu naan ko xaw ma kañ la namm naa la lu bari. Maanaam Farba moom tëdd bi xamul woon kañ la, mais lu mu namm namm ñee ñii ñoo ko gën a namm, rawatina li ñu war a mën a lijjanti. Tey moom nañu xam lenn ci ñett yi Farba mënu koo romb, maanaam wuy ji mu wuy ji ca jeudi, ca vendredi, Farba ñi yiw ko ca war a mën a fekk ak lu mënta xew, ndax dina dem wala du dem. Waaye fi ñu toll nii moom, comme yëkkati nañ mbalaanu kiiraayam, amul keneen ku mën a wax ne Farba warul mën a dem wuy ji.
Moom ne woon na dina dem ndax républicain la, Macky Sall laa ko jàngal politique.
D'accord, bu demee nag ñett yi moo ko cay fekk.
Ban ak ban?
Ca kaso ba. Demal toog ñu lijjanti door a ñëw.
Sous mandat dépôt.
Waaw. Contrôle judiciaire.
Ñu takkal ko bracelet électronique.
Wala ñu takkal ko bracelet électronique. Maanaam liberté ak Farba jeex na, rawatina charge yi ñu teg ci kawam. Yii daal mooy yi nga xam ne mën nañoo xam ne Farba encore une fois nekkul li nga xam ne moom moomee war na cee mën na cee rëcc. Léegi nag li ma neex ci justice Sénégal, dossier bi dafa am fu mu tolloon, ñu tàmbali ko politiquer. Même tey gis naa ci maanaam les lundis de Farba. Journal yi tey noonu la, les lundis de Farba. Da nga gis ne bu ñu sañoon ñu accélérer dossier bi. Bu ñu accélérer woon dossier bi, politique bi day nangu dooley dossier bi ci wàllum justice. Boo xoolee temps yi yëkkati nañ mbalaanam, yëkkatiwuñu ko. Boo xoolee nii nii, maanaam dossier bi dafa dem ba yóbbu benn dayoo politique boo xam ne ci justice yeggu fa. Mais justice bi, xam lu ma ci neex, fu dossier bi fu ñu ko mën a aj ca politique da ko wàcceewaat.
Loolu moo waral lenteur bi mu am.
Tant que lenteur boobu moo ngi am, rythme bi day kase. Maanaam ci football lañ nekkoon. Tant que xam nga ne nit ki dafa nekk ci moment yoo xam ne dalaa war a mën a dugal, da ngay kase rythme bi. Justice um Sénégal yoon temps bi nga xam ne utiliser ne ko dafa kase li nga xam ne moo di rythme bi. Xam ñu bëri ñoo ngi doon wax kañ la dafa yéex, fan la, naka la. Temps boobu noonu, jamono boobu gis nga waa APR, waa Benno, ñëpp a ngi dajaloo, ñu tàmbalee yónni ñaar ak ñett, ñu ne dañuy taal dëkk bee ngi tàkk. Mais bi ñu lijjantee mbirum Farba une semaine, lan nga gisaat? Est-ce que gis nga rythme Farba? Ñan ñoo koy xeexal fi ñu toll? Ñiy faree ci diaspora gis naa ñoo dajaloo. Tey bu ñu jugaatee tey ak suba, ñi fi jugoon di taala ci fu ñu mujj, ñaar xawma ca ñett teg nañ leen loxo. Maanaam amul nit ku mën a teg pression ba justice du def li nga xam ne moo ci liggéeyam. Beneen bi nag mooy mbirum Farba moom, ku ko lijjantiwul ci réew mi jaru ngay wax jub jubal juban. Muy seule personne bi nga xam ne moom moo nangu ne corrompre nañ ko, corrompre ay moroomam. Muy seule personne boo xam ne lenn la lay wax mooy heure boo xëyee suba ngoon, lépp lu Macky Sall bëgg ci lu njublag moom moo koy def. Muy seule personne bi nga xam ne amul benn dayoo bi tax Macky Sall mën koo may li mu am yépp. Maanaam Farba lenn ma neex ci moom, yàgg naa assumer. Même bi muy def point de presse am bi ñu naan dañuy simi mbalaanu kiiraayam, nee na la def naa ay erreur. Et le même Farba Ngom moo ne la dossier bii boo ko tijjee ñu bëri den daanu. Yàlla nattoo ko nag, jëlul avocat bu tolloog jamono, mu dem jëli avocat boo xam ne moo gën a ñoom ñaara yem. Avocat bi ñëw nee na naam jotagul dossier bi, mais dossier bi boo ko tijjee ñu bëri dinañ daanu. Kon ñooñu koy leeral nañ seen bopp.
Ah, leer na.
Tey convocation yi nga xam ne nii bind nañ ko te war koo jox ñenn ñu nekkoon ci trésor, ay ponkal ak ñu am dayoo, loolu koy bettul kenn. Kon warul bett kenn. Tey man li may bañ mooy ci réew mi nit ne pourquoi ñu convoqué Farba. Maanaam Farba buñ ko convoqué wul, bu demee ñëw, man suba damay am kër par force ci réew mi. Sénégal ñoo ko bokk. Dinaa dem dagg ji fu ma neex, bu ñu waxee ma ne leen ñun ñoo moom réew mi, damay tabax.
Maanaam Farba boo ko convoqué wul, man suba damay dem bu ñu waxee ma ne la si laa mos nga mos naa. Maanaam moom, maanaam Farba nga jël ko, moom mooy représenter corruption. Corruption boo ko doon natt si jamono di dimension wu nit, Farba ngay jël. Parce que li may wax nii, néew ma dama koy accuser, mais moom moo ko yàgg wax. Moo dem Assemblée nationale li mu toll ne Thierno Alassane yow mii di jaay jub, dem nañ mos nga mos naa. Moo demoon ca TFM ak soxna soosu toog def ak moom émission ne ko mos nañ mos naa. Moom moo ne la yàgg naa def li nga xam ne mooy erreur, waaye aussi li mu am ca koppar doon courtier rek mayewu ko. Waaye moom en personne moo ne la patrimoine bâti de l'État maa ko bëggoon ñaan Macky. Loolu yëpp boo ko teggee am Macky Sall li nga ko mën a nattee yëpp ci corruption, est-ce que mënoo sampaat beneen laaj? Mooy pourquoi Macky Sall si yu bëri yi mu doon def, il préfère que Farba Ngom mi nga xam ne am na ñoo xam ne si wàllum intellectuel ñoo ko fa ëppale, pourquoi Macky soxla woon ñooñu? Et nguuru Macky de début à la fin scandale suuf nga si wax, te scandale suuf boo mënti wax Farba nga cee tudd. Fu Macky dagg fu ne Farba dina fa am part, Farba ko moom wala Macky ko moom. Maanaam si réew mi sénégalais yëpp, comme ni ma waxee ne dañoo waroon doon benn say am benn dayoo bi ne encore une fois ñoo ngi si ginnaaw Diomaye pour mu faire face ak waa France ñu jóge fi. Et les mêmes sénégalais ñoo waroon jug ñoom ñëpp ne ñun dañoo sonn, ñun amuñu alal, ndaw ñi amuñu liggéey, liggéey yu bari am na ay jafe-jafe. Tey ñoo ngi naan la 62 millions la ñu war a def, 62 milliards la ñu war a def pour nit ñi mën a am ndox. Si même moment ñu naan 125 milliards. Donc 125 milliards boo ko jëloon, ñii bu ñu mu anoon mënoon am ndox, ñeneen ñi mënuñu am maanaam courant.
Ok.
125 milliards lan la mën a lijjanti si réew mi? Ñaata centre de santé la mën a tabax? Ñaata école la mën a tabax? Ñaata dëkk la war a mën a may courant? Mais des Sénégalais ngay gis ñu jug ne non, lii warul jaar yoon. D'accord, kon réew mi dañuy récompenser li nga xam ne moo di njuuj njaaj. Et heureusement ba am nañ l'état bu jël ay responsabilités. Léegi nag justice am Sénégal day def liggéeyam. Fii laa la ko waxee, ñu manifester, ñu taal pëna, ñu yuuxu, ñu saaga ak lu ñu mënti def, taxul ne yoon day def li nga xam ne moo ca liggéeyam. Yoon nag lan lay def? Mooy lijjanti mbir mi lu ca am. Bu ñu nekkee ca dëgg mu ne leen yéen a nekk ca dëgg, dem leen. Bu ñu nekkulee ci dëgg mu ne leen alalu askan wi lañ soxla. Amul lu gën a yenu maanaa nit ñu dénk la, booy génn nga ne biñ may dénk lii laa amoon, bi may génn lii laa am. Malheureusement nag Yàlla dañoo nattoo ne maanaam Macky ku nekk, maanaam Macky nga dend ak moom rek, man dama naan njublang nga. Parce que première njublang ci réew mi boo koy wat jàppal Macky Sall. Fii laa leen koy wax di ko waxaat encore, Macky ngeen fal mu yor ay ganilaam yu marron yu froissé, mu dem campagne ji ànd Cissé Lo di dox suñu sentiment ne oto bi dafa paan ñu koy kirij. Macky falu ñëw nañu am na 8 milliards. Ñu ne ko foo jëlee 8 milliards yi, mu ne Abdoulaye Wade ma ko jox. Abdoulaye na ne araam ni safara dara amul. Léegi Macky fan la jëloon 8 milliards? Mais kooku ne bu jiitee réew, keneen ku mu àndal nekk bras droit am, da nga naan ñoom ñaara yëpp. Te est-ce que ñii mën nga leen wax wax jub? Maanaam man wax ma APR kulunaa yi, ñi ay kulunaa lañ, lii nit ñi di bañ a dégg. Wax ma rek ku ca jub. Le patron des kulunaa moo ne man jël naa sama conc bi teg ko ca. Bépp scandale bi fi am mu nëbb, képp ku sàcc mu gën la jox doole, képp ku jug bëgg a feeñal ab kulunaam mu ne la araam ni safara, ñii bàyyi leen ak man. Mais kenn kooku yow est-ce que mën nga wax ti jub? Maanaam jël Macky Sall moom ak gouvernement am di wax bonne gouvernance, di wax li nga xam ne moo di jub, jubal, jubanti, wax ñàkk corruption mooy yàppale Sénégalais la. Maanaam réew mi moo neex loolu. Mais man si laa doy caaxaan. Xoolal nguuru Macky Sall ba mu jeex, si lan nga leen xamee?
La waaja doon heure boo tëddee, heure boo yeewu ci scandale, maanaam Macky te scandale yi sénégalais ñoo ngi jot. Temps yi miiraas nañ fi, temps yi miiraas nañ fi lii nii mooy fee, mooy fii maanaam capitaine Touré nekkoon.
ASP.
Ñaata fan ak fan lañ miiraas? Beewaa ngeen miiraas ko te sénégalais deewaguñu. Hangar des pèlerins ngeen miiraas ko, sénégalais deewaguñu. Suñu 1000 milliards ngeen miiraas ko. Prodac ngeen miiraas ko. Ba pare ngeen di lekk alalu jërim. Maanaam ñun deewuñu, ñun jàppee ni ñooy jërim. Li gën a pire mooy ñu lekk suñu alal. Boo ca yemoon sax ñu ne la fa la neex, mooy ab néew sax li ñu dese. Te Yàlla nañu loolu ndóol ndóol am naa yenn gàncax yoo xam ne moom ci réew mi, réew moom war na ca mën a def. Macky lépp la jël dajale jaay. Contrat boo gis 10%, 10%, 90% nga yéene lay sénégalais 10%. Maanaam scandale la ñu tàmbali de début à la fin. Tey ay nit ñooy mën a jug nag après di défendre ñii jub ak nguuru Macky Sall. Si la je te le jure, du ay caaxaan, aw ma ak ñoom benn problème sincèrement. Mais abet si la ñooñu nga taal sa télé teg leen ñuy wax, yow nga bëgg réew mi sax, yow da ngaa bokk si yëpp réew mi. Maanaam ñooñu waruñoo tax sax si réew mi sax dajaloo ne dañuy opposé wala dem élection.
Mais Daouda, dossier bi xaar nga mu àgg ci li nga xam ne nag moo di instruction. Bu ci àggee aussi, sànq yaa ngi koy junju, ay homme d'affaires boo motu di leen si laale, ñi doon liggéeyee fële nga xam nag moo di ca trésor di leen ci laale, ay promoteur immobilier boo moytu di leen si laale. Est-ce que tamit xaaroo ci ay homme politique, moo xam ay ministre ci nguuru Macky Sall wala ay DG ak ñeneen ak ñeneen?
Man daal képp ku jege Macky ak Farba du ma la ca génne. Suuf moom ñii ku ma cee wax du ma la ca génne. Impôt domaine dama naa leen ca la ñu bokk. Trésor dama naan la ca la ñu bokk. Ministre finance dama naan la ca la bokk. Maanaam ñii impôt domaine, trésor, finance, gangu tayro bi dama naan la si nga bokk.
Donc Amadou Ba mën na laale ci mbir mi.
Mi mënoo cee génne ñii. Maanaam ñii xoolal gars yi xam nu ñu amee xaalis, suuf sa lañ ko amee. Biñ bëggee dóor rey askan wi si suuf sa la.
Blanchiment.
Amadou blanchissement capitaux la ñu ne Amadou Sall. Alal bañ la wax ne da ko doon recruter ay nervi, ay suuf lañ ko joxoon si réew mi. Ñii te nag fi ñu gën a xëj suuf soosu, xam nga fa lañ gën a amee xaalis. Mooy fii aéroport bi, piste bi sax bawuñu ko. BOA, hangar des pèlerins ak maanaam aéroport ba. Foofu lañ séddoo. Maanaam seen xaalis bi ñu am yëpp ci suuf lañ koy defee ak lañ jënd coowu jàmbur. Teeru luy liggéeyam jënd ko coowu jàmbur. Boo ko bëggee jaay ko ko, boo ko bëggul jaay ko ko. Bu ko jëndee dina jëndee coola 300 millions am ci ay milliards am. Farba suuf ngay wax. Man parfois dama naan sa Farba xanaa xamul ne moom suuf si muy xëccoo yëpp fii boo fi génne àdduna lu ndaw ngay am. Pàkk kër ga rëyul de. C'est juste pour wax la ne maanaam nguur gi fi nekkoon moom si la mooy li ñu war a lijjanti impôt domaine, trésor, ñi yoroon suñu wàllum finance ak seen yenn homme d'affaires yi. Seetlu woo leen. Coowal suuf lu ñu wax dañ ciy wax Tahirou Sarr, wala ñu wax Mamour, wala ñu wax waa finance, wala ñu wax waa impôt domaine, wala waa trésor. Bande bi loolu la woon. Buñ la waxee impôt domaine bu mu la bett. Fii am na fi ñu fi nekk ay milliardaires ñu séddoo suuf si. Pourtant ñiy ju ñëw yor nguur gi, lu tax ñu jël ko? Gis seen bët ay scandale yoo xam ne moo ngi am. Parce que lobby bi fa nekkoon. Pourtant ñii mënoon nañ tekki ni seeni moroom. Maanaam réew mi ku lay wax maanaam njuuj njaaj wala luubal, demal nga laaj ko Sonko ak Diomaye. Parce que ñoom xamoon nañ ci béréb bi ñu nekkoon, bu ñu señoon, bu leen neexoon tey dinañ am ñii li ñu am. Mais xam ne ñii ni ñuy def réew mi baax, loolu tax ñu jël seeni responsable. Léegi nag nañu continuer bu ci kanamee dinañ xam kan ak kan ka ca laale. Waaye lu si mënti xew daal, jàppal ne Farba dina dem jeudi. Bu jeudi ca 12 heures Farba dina ñëw. Bu ak nu mu mënti dem dina ñëw. Bu ñëwulee nag après nag buñ ne convoqué moom ñëwul moom.
Dem jëli ji rek.
Ah non, Nee na xale yi, yenn xale yi noor yi dañu koy li dooleel. Ñu dooleel ko, ñu xool après, ñu xool lu muy mujj.
Mais Daouda, sur le plan politique, lan mooy doon taxawaay ñi nga xam ne ñoo ànd ak Farba? Mën naa jël exemple ci parti bi nga xam ni moo di Alliance pour la République. Waaye tamit gis nañu jamono yële ci ginnaaw ba nu convoqué Farba ci Assemblée nationale pour yëkkati immunité parlementaire am. Gis nañu aussi manifestation yi nga xam moo amoon fële ca Agnam ak ci li nga xam ne nag moo di si diaspora bi. Sur le plan politique, ñoom lan mooy doon seen taxawaay ci kaw ki nga xam ne nag moo di Farba?
Sur le plan politique, lenn moo leen dese. Lii mooy nekk seen argument: réew mi amul démocratie. Liñ teg Farba jaarul yoon. Beneen bi mooy Ousmane Sonko moo ca ne ca ginnaaw. Argument bi yépp lii la. Dañ naan la réew mi amul yoon, amu fi. Dañ naan la Ousmane Sonko moo nekk ca ginnaaw. Dañ naan la Farba dañ koo jaay doole. Wala beneen bi mooy si politique lañ bëgg a rey Farba. Lii mooy argument yi. Sur le plan politique, ñoom mënuñoo andi dara. Au contraire, da si am ñenn ñuy bénéficier. Fu ñu toog day gis ñaari rang lay nekk: ñi mos ak ñi bëgg a mos. Ñi mos ñoom la ñuy accuser, ñi bëgg a mos ñoom ñooy porter combat bi. Dee ko gis fu ñu dajaloo, point de presse bi ñu wootee, am na te ñenn ñoo xam ne ñoo leen di ñëwal. Ñoo nekk ci télé. Ñi mos ñoom la ñu encaissé. Ñi doon mosantu te bëgg a mos ñoom ñooy porter combat bi. Ñoom ñag la ñu soxla fi ñu toll nii. Mooy parfois seen ñenn chroniqueurs yi wala ñenn ñi nga xam ne ñoom ñooy porter seeni combat. Mais combat bi, pour ñu gañe ko, mënul ne. Li tax mënul ne, xeex la ñu bëgg a def. Bu ñu xeexee, Yàlla dafa def ne bu ñu xeetee ca Fuuta dafa yaatu. Amoo fooy làqatu. Grenade lacrymogène Macky Sall yi moo ngi fi. Drone yi ñoo ngi fi. Pour nga xeex aussi, foog mu am li nga xam ne moo di conviction, foog askan ànd ak yow. Ban askan a ànd ak ñoom? Xanaa ku mos wala koo xam ne da doon am argent facile. Mais sénégalais bi dëggu, xam ne alalu askan wi ñëpp ko war a mën a bokk, ki nga xam ne daawul topp seen ginnaaw pour mos, kooku du leen xeexal. Beneen bi mooy mbooloo boobu du ñu dajaloo. Kenn ku nekk dafay am lu koy doy dans peu de temps. Maanaam ñoom lenn rek leen di dese dans peu de temps: dajaloo ca siège ba, ñu dajale seeni boolu ceeb, ku nekk di yóbbu. Ñu ne yii moo jëm Rëbës, yii moo jëm Sébikotane, yii moo jëm feneen ak feneen, parce que ñoom ñëpp a laale. Majeure partie bi ci ñoom. Sa kër buy takk, sama kër di tàkk, këru kee di tàkk, këru kee di tàkk, est-ce que di sa kër di ñëw lijjanti sama kër? Si ñoom kenn ku nekk am na lu la doy. Beneen mooy defuñu ngir conviction, ngir gëm-gëm. Dese xeex bi moom.